Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi zawi ridwani wattamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Ginnaaw nag bi ñu sante Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa barak, dellu itam nag yeesalaat bu baax suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar a Cheikhul Xadim. Nuyu leen, jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, yore caabi buntu këru sëriñ bi, di a Cheikh Sayidul Muxtaar, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam, xam ne mooy toolub sëriñ bi, yéene ko ko liggéeyal ci njaboot gi, muy mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a, rawatina taalibe yi, yal na ko Yàlla may sago ak wér ak kàttan gum ko àggale, di ci boole mboolem jëwriñam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ne ci ginnaawam, ne ci wetam, di ko jàppale ci liggéey boobu yi. Waaye di siyaar bu baax itam, ni ko Cheikh Mamadou Fadal suñ Galas Fàllu Galas Sylla defe léegi te mu rafet lool, macha Allah. Ñu ziyaare ki nga xam ne moo di soxna Barakatu, jaar ci moom ndax moom moo toogee jataay soxna Mu'mina. Siyaare njaboot gi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam, di soxna Baali ak soxna Maam Faati. Ñaanal leen bu baax itam, ginnaaw bi ñu ñaanalee seen wayjur bu baax bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey te moom la ñuy fàttali ko, di soxna Mu'mina. Yàlla dolli ay leeram, dolli ay ngërëmam ci moom, dolli ay barkeem, te dolli ñoo taas itam nag ci li nga xam ne moo di barkeem, barkeem Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal ñoom ñooñi, ñoom njabootu soxna Mu'minatu googi, Yàlla yàggal leen fii te wéral leen ak mboolem seen bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikhul Xadim ci wàllu wayjur, moo xam ci wàllu wayjur wu góor wala wayjur wu jigéen. Leneen li ci des duma ci dellusiwaat ndax Sëñ Fàllu ñëw na ci nuyoo yi ak siyaar yi. Ni mu ko waxee rek, li ñu fi dajale tey ñu di ko waxtaane, def na ci laytaay bu am solo, te mooy fàttaliku kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu jigéen gi, di soxna Mu'mina bintul Xadim. Te fàttaliku ku baax dafay mel ne nekkul lu ñu sos, nekkul maanaam bidaa wala bidaa, dafay loo xam ne lu am cëslaay la ci lislaam, am cëslaay ci diine, te la jiitu ca lañ mën a tegtaloo ci loo xam ne luy tegtale loolu la, mooy Alquranul Karim. Bu ngeen demee ci Alquran, da ngeen gis suñu boroom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko digal ne ko na nga fàttali, na ngay fàttali jullit ñi, di fàttaliku ñenn ci ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te def fi ay jaloore te nekk itam ay royukaay ci wàllu makaarimul axlaaq. Te ñooña ña ca jiitu ñooy yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Waaye ni suñ boroom di tuddee ñu góor ñi, di wax, di digal yonent bi mu fàttaliku leen, fàttali leen itam nag jullit ñi, ndax li ne ci fàttali ci loo xam ne njariñ lay doon ñeel ñi gëm Yàlla, ni mu ko waxee: wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, fa dakkirin nafaati dikre. Noonu mu ko sante ci góor ñi, moo xam yonent yi, moo xam awliya yi la, ñu baax ñi wala xukamaa yi. Noonu itam nag la ko sante mu fàttali jaar-jaar ak jaloorey soxna yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon. Léeg-léeg sax dana romb di ko digal muy fàttali wala muy fàttale, waaye dana àgg sax léeg-léeg suñu borom tabaraka wa taala buy joxe misaal ci mbaax, ci yiw, ci fegu, ci xam sa bopp en tant que soxna, day jël misaal ci jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Mën nañ ci tudd rek ñaar. Kenn ki di Sayidatuna Maryam bintu Imran, mi nga xam ne mooy ndey Sayiduna Isa alayhi salaam, alayhim assalaam. Ku ne gis na li rot ci Alquran ci ay béréb yu wuute. Boo demee ci suratul Anbiya, Gis nga fa Yàlla tudd ko, wallati ahsanat farjaha, fekk na tuddul tur wa sax, waaye junj na ko ci ismu mawsul boobu di allati, ba nga xam ne ku dégg la muy wax da nga xam ne sayyidatuna Maryama lay wax foofa. Te saa bu ko tuddee itam nag day wax la nga xam ne loolu la, noonu la meloon, noonu la jikko woowoon ci fegu gaag am diine gaag ak yi aju ci yooyu yëpp. Waaye boo demee suratu Tahrim itam da nga gis mu tudd fa tur wa, wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, nga xam ne kon kooku dafa tudd tur wi moom. Waaye boo demee suratu Maryam nga xam ne mooy saar wi mu ko tudde sax nag, tudde ko aw saar te muy jigéen, ni mu waxee wazkur fil kitaabi Ibrahim, wazkur fil kitaabi Ismail, wazkur fil kitaabi Idris, ila axiri ila axiri, noonu itam la waxee wazkur fil kitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya. Wax sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga fàttali, na nga tudd, na nga nettali jaar-jaari soxna si tedd soos nga xam ne yàggu fi na am ci at comme soxna Jaara, waaye jëf na fi lu rëy loo xam ne jigéen ñi mën nañ cee jànge, mën nañ cee roy. Loolu moo tax Cheikhul Xadim suñu yaakaar, ñàkk jot ga mu amoon ak lam gàlloo woon ci liggéeyal Yàlla, ci liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba tax amutoon jotuk jël xalimaam di ko jëmale ci kenn ku muy tagg wala ku muy wone ay jalooreem, ku dul di kañ Yàlla ak sant Yàlla ak tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa barak ak di julli ci moom. Teewul day bi mu seetloo ci Alquran gis ne suñ boroom nettali na jaloore yi soxna Mariama moom yi di ndey Sayyidina Isa, dafa ne ah, kii kat kon ku mat a wone la, kii kat wares na ko won jigéen ñi bañ xam ne royukaay bu mag a mag la. Loolee moo tax mu jël xalimaam ak la muy ñàkk-ñàkk jot ak lam gàlloo, ni ma ko waxee, ci liggéey bu tedd bu rëy bu màgg boobu yi mu doon jëf ci kaw suuf, mu jël xalimaam woy Sayyidatuna Mariama ci Fusti boobu ngeen di jàng, tënke ko fakuli washrabi bihi. Nga xam ne aay bi mu ko tënkee mooy aay ba suñu borom di waxee ak soxna si keroog ba mu tollee ab diggante te Sayyiduna Isa war a feeñ, te mu feeñ jaar ci mat wu xaw a metti. Ba mu noppee suñu borom di ko dëfal ak di dalal xelam, di ko wax ne ko léegi nag mën ngaa lekk te naan ci ndox moomu nga xam ne moo nekk sa ron. Aaya boobu wala ñaari baat yooyu la sëriñ bi jël tënke ci xasiida ak Fusti googu nga xam ne mag ñenn ñi sax léeg-léeg danañ wax, faral di wax ne Cheikhul Khadim da cee def tawriya, ni mu ko defee ci xoqa, maanaam da cee nëbboo soxna Mariam ngir wane ci Sayyidatuna Jaara mi nga xam ne mooy soxna Jaara. Loolu nekkoon aw turandoom, loolu itam mën naa yenu maanaa. Waaye li am solo dëgg-dëgg mooy bu ñu jëlee zahiru xasida bi rek, sëriñ bi wax na ci biir téere bi ne li won nañu li tax mu jël xalimaam tagg soxna Mariam. Defu ko ngir juddu ba, defu ko ngir taar ba, defu ko ngir leneen wala leneen, waaye daf nee na damaa gis ci Alquran, gis ci siira wala ci taarix ñu nettali say jaar-jaar, wax ci yow yu baax yoo xam ne jàpp naa ne ku ko wone jigéen ñi mën cee roy. Loolu moo tax ma jël sama xalima ngir feeñal la yow soxna Mariam. Moo tax mu ne yaquudu nii li madxiki maa anki fadlan qad xuki fuzti bi bishrin mudxiki kulla taqiyin mudriki. Loole mooy dafa wax ne li tax ma di la tagg yow soxna Mariam mooy li ñu nettali ci yow ci ak mbaax, ci yiw, ci fegu. Ndax fu ko suñu borom di tudde ci Alquran rek, rawatina ci ñaari béréb yooyu ma waxoon, muy Anbiya ak Tahrim, da ngay gis melowam wa muy gën a lëngal, maanaam ba muy gën a fésal ci moom mooy fegu ga. Ahsanat farjaha. Loolu lu am solo la ci jigéen, lu am solo la ci jigéen ju baax. Te loolu mooy jigéen ji xam boppam ba du faye boppam, du sàggane boppam, du asaaloo boppam, waaye day sàmm boppam, téye boppam, wattu boppam, ndax loola mooy tax su ëllëgee suñ borom mën a jaarale ci moom ay saalixuuna yi nga wax léegi ak ay saalixaat. Dégg naa ko baax daana wax ne sàllaa wali yi de ñu ngi nii ci kaw jaww ji bari lool, waaye dañoo gisul ay arxaam. Maanaam arxaam mooy fii xale di ne ci biiru ndeyam, li ñuy wax butitu njureel, ay arxaam yu set wecc, yu laab, yu fegu, yuñ mën a nekk ba mën a génn doon ay boroomi jamono. Waaye nee na borom jamono yaa ngi nii bari lool, tiim, maanaam tiim ñu. Loolu yaakaar naa ne jigéen ñoom itam war nañ ko soññuwaat bu baax a baax a baax a baax. Benn, ñu jëlee ko ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju mu wax ci soxna Mariam ak li ci Alquran wax, te nee na li tax ma lay tagg yow Mariam mooy maa anki fadlan qad xuki, liñ ñett li ci yow rek ci mbaax ak yiw ak fegu rek. Su ko defee nag loolee nag kon moo tax ñuy fàttali ko soxna Muminatu.
Defe naa ne kon moo tax ma ne fàttaliku ku baax, moo xam muy góor muy jigéen, du bidaa, du loo xam ne lu ñu sos la, waaye dañ ciy roy rek, dañ ciy topp rek mboorum alquran. Mboorum alquran lañ ciy topp. Te it roy ci it Sëñ Tuubaa nag, ndax jël na xasida tagg ci jigéen, wone ci ak mbaaxam, wone ci ay jikkoom, donte xasida gi léeg-léeg ñu jàng ko mu neex lool, waaye léeg-léeg itam jar na léeg-léeg di ko saraa ak di wax am solo gi ak li ko tax a jóg, ndax mu nekk bind bu am solo boo xam ne soxna yi dinañ ko bàyyi xel. Bu dee soxna Muminatu nag, léegi sëñ Fallou wax ci ak tànn guñ ko tànnal, ndax ni loolu nga wax ne sëñ Tuubaa suñ borom da koo tànnal léppam, léppam la ko Yàlla tànnal. Tudd nga ak ay doom, muy ay njaboot, tudd nga ay soppe. Soppe yi nag moom lu yaatu la, ndax doom yeeg ñi des ñëpp sax dañuy tàbbi ci biir soppe yi, waaye soppe yi mën na ci gën a tudd ñi nga xam ne ñooy saadi xam yi ko Yàlla booleeloon, Yàlla xeeñaloon leen xetam, di ko Sëñ Blaat waxe woon, ñu joxoon ko seen lépp, mu def ci ñoom loo xam ne sëñ Mbàkke Buso daana ko wax, daana wax ne ñi ko njëkk a topp ca Mbàkke Kajoor ja, li jiitu muy dem ci géej gi, tudd ay tur, muy ñooñu ñu xam xetam moo leen xeeñoon, ñëw ànd ak moom, mu def ci ñoom loo xam ne sëñ Mbàkke nee na mësumaa gis ci taarixu doomu aadama ñu mel ne ñooñi, mësta am. Waaw, ci sàmm, ci ragal Yàlla, ci xam-xam bu bari, ci maandu, ci dëggu, ci mboolem makaarimul axlaaq, lépp lu ñuy tagge ku baax rek daje woon na ci jëmm yu baax yooyu. Ndax ñoom ñooñu ñu bari ca ñoom, ñu ëpp ca ñoom ay nit yi, ay boroomi jamono lañu woon, ñoo xam ne bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa ñu àtte jamono. Waaw, ndax ñooñu nga tudd ak ñi soqi ko ci ñoom, ku ne xam ne ne bi ñu ñëw ci sëriñ bi fekk na ñu àgg foo xam ne kawe na lu, waaye Sëriñ Tuubaa nag mooy koo xam ne moom kenn xamul lu fii kilta yi daarayni falyaluz bi. Loolu ba mu koy wax booba ci ndigal la ko wax, suñu borom moo ma digal ne ma naa wax ci kaw ne man Sëriñ Tuubaa mii kat, Ahmadul Xadim mi, wéeruwaay laa, buuruwaay laa, muccuwaay la, muccuwaay laa, rawuwaay laa. Koo xam ne bëgg nga yiwu àddina ak alaxira, kaay nga wéeru ci man. Loolu moo fa andi woon ñooñu nga xam ne wax naa léegi ne kenn ku ne ci ñoom ba ngay ñëw ci moom tànneef nga juñ tànn ci ay tànneef, ni ko Cheikh Amadou Bachir waxee ne li gën a yéeme ci ñu toppoon Serigne Touba mooy koo ci jëloon tey du doon kenn ku ñuy mën a xebet wala ku ñuy mën a xeeb ci genn anam, du ci juddoom, du ci jikkoom, du ci xam-xamam, du ci wilaayaam, du ci leneen, de maanaam du ci leneen. Ñu mat sëkk lañ doon ci biir ak ci biti. Tànn googu nag mu ko tànnal benn ay njaboot, te léegi nga wax ko sëñ Fallou, wax na ko, ndax nee na li yanqaada anjaabun yafuzuuna bil muna. Anjaab, anjaab mooy ñi ko Yàlla, ñi Yàlla jaarale ci moom mu meññ leen, moo xam ñu góor ñi la, moo xam ñu jigéen ñi la. Nee na ñooñu suñu borom moo leen jële fa ñu ne woon, jox ma leen, ginnaaw bi ma nammee ñu ñëw ànd ak man, jàppale ma ci sama liggéey bi, wane itam nag sama liggéey. Mu ne ñooña lu mën a xew, liñ bëgg rek la ñuy am, faw dañuy texe ca lañ bëgg ak la ñuy wut ak la ñuy sàkku, kenn mënta tee ñu am loola, ndax ay tànneef lañ ci biir tànneef. Bu dee ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te sopp ko, te Yàlla war a wone ci ñoom itam ab liggéeyam ak taxawaayam, ñooñu it wax na leen wali qaada ahbaban bihim udhiru nuska ci muqaddimaat. Yàlla wommatal na ma ay soppe yoo xam ne ci ñoom soppe yooyu laay fésale, laay wone sama jaamu Yàlla, sama ragal Yàlla, sama maandu ak sama doxin sama diggante sama borom. Loolu mu waxoon sëñ Abdourahman Lo bi mu koy jàmbat tawat ju ko daloon ba mu xawoon a ñàkk yaakaar ci boppam. Loolu sëñ Moussa Ka, ci mbindum sëñ Moussa Ka laa ko gis mu koy nettali ci téere boobu muy nettalee dikku Cheikh Omar Fouti yu Mbàkke. Ba bi sëñ daam yónnee ci moom di ñaanlu, sëriñ bi xamal ko ne ko ne kam yónni ndaw la ne ko na xelam dal bu baax te xam ne dana fi yàggaat, jógeegu fi. Te ndax moom kat li ñuy wax ndooñ suul moom la woon. Ndooñ suul mooy koo xam ne bu feeñee jamono rek day daal di dem. Waaye ma ñaanoon sama borom ne ko na ko fi bàyyi, ñu bokk fi nekk ba liggéey bii may liggéeyal Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lislaam, mu jàppale ma ci ba ma àggale ko fa nga xam ne fa laa ko bëgg àggale. Kon loolu day wane ne sëriñ bi moom moo tànn soppe yooyu, ni mu tànne doom yooyu yu góor ñi yu jigéen ñi, noonu itam la tànn ay soppeem ngir lan? Bihim uzhiru nuska, ndax ma mën a wone ñu xame ma, ñu xame ci ñoom ne man mii awma moroom, awma moroom ci jaamu Yàlla, awma moroom ci liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ci xeet li jaam ñi. Moo tax ibadatuna faqat ibadati ghayrina ja di lu wér, te moo di ne moom fi mu jaar boroomam ba am li mu am, kenn mosu faa jaar suñu borom tabaraka wa taala ci góor Yàlla yi ak.
Ak ci ñi nga xam ne ñooy nit yi, maanaam aqtaab yi ak ñi xeetook ñoom, wala sax ñu leen sut sax aw lef. Noonu itam bu dee ci xidma it, gis nga ni mu ko leerale, wane ne liggéeyal naa Moustapha liggéey boo xam ne kenn mësu ko ko defal te kenn dootu ko ko defal. Loolu itam defe naa ne bi mu koy wax ci ndigal la ko wax ak ci loo xam ne sañu ko nëbbu, waaye sant xéewalu Yàlla itam goo xam ne Yàlla moo ko digal, wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis. Kon loolu nga wax sëñ Fallou, dëgg la ne suñ borom a ko tànnal njaboot, tànnal ko ay soppe muy saadix yi, waaye tànnal ko ay dëkkandoo itam nag. Ay dëkkandoo, dëkkandoo yi nag yaatu na. Waa kër gu mag ci lañ bokk, ñoom ñi nga xam ne ñooy meññ soxna yu baax yi ak seen càmmeñ yu baax yi. Waaye dëkkandoo yi nga xam ne itam Yàlla baaxee na leen ñu am tawféex yi mën a ñëw nekk ak Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii, te mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg ñu mel ni, te mooy ñi muy ñaan ca Matlabul Fawzayni, wa xayra jiiraan jooju wax, wa xayra jiiraan, ngën ji dëkkandoo, ñooñu itam nee na suñu borom musal na leen ci lépp loo xam ne luy waral perte nga lay doon fii ci àddina ak ci àllaaxira, ni musale samay kër ak lépp loo xam ne lu ma moom la wala lu ne ci sama ron la ci perte nga. Duuri wa ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Waxul sax perte nga ci boppam, mais luy jëmee ci perte nga wala lu koy indi sax rek, Yàlla musal na leen ci. Kon tànnal nañ ko ay anjaab ñoo xam ne yafuzuuna bil muna, muy doom yi, góor ñi ak jigéen ñi. Tànnal ko ay ahbaab ñoo xam ne bihim udhiru nuskaaji la wax, ak ay jiiraan, xayru jiiraan yoo xam ne mucc nañ ci lépp loo xam ne luy waral perte nga. Ci biir loolu nag ci la soxna Moominatu mi tàbbi. Sëñ Fallu wax na léegi cosaan li, ni mu selle ak ni mu laabe, te wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Loola moo ko may keroog bi mu feeñee jamono, ni ñu koy nettalee, sëriñ bi léppam ci ndigalal Yàlla la koy teg, Yàlla lay laaj ndigal. Wax naa ko keroog ni am na kenn ci naari gànnaar yi kuy wax lu mel noonu, di wax ne Cheikhul Khadim day, su ngeen gisee mu yeex a jóg jëm Touba wala mu yeex a taxawee jumaay Touba ji itam, dafa fekk ne day xaar ndigal rek, ndax moom ndigalal Yàlla ak yonent bi, ndax moom ak jógam ak toogam lépp mi nga aju ci Yàlla, moo naan ko jógal mu jóg, moo naan ko toogal mu toog. Noonu itam la mel ci léppam nag. Moo tax mu ne fa in taaxara an Tuuba wa masjidihi fa inna Tuuba ala taxiri tuubaahu, lakinnama cheikhu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yadani llaahu. Kon léppam da ciy nekk ndigalal Yàlla. Moo tax keroog bi soxna si feeñee jamono nag, ba bi mu koy tànnal aw tur, dafa ne négal ma laaj ko sama borom. Te laaj gi boroomam mi ngi koy jaare ci Alquranul Karim, mi doon soppeem, doon wéttalam, doon xaritam, doon maanaam trésoram, doon darajaam, doon ab sagam, doon léppam. Te loolu moo ko wax, lépp moo ko wax, kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifaatun, wax na ko. Te yooyu yëpp mooy kanz mooy maanaam trésor, jaah mooy daraja, rifa mooy ak yëkkatiku, yooyu yëpp téere boobu nag ci la jaare, ci lay jaare lépp lu mu bëgg a laaj Yàlla, ci la koy jaarale. Moo tax ma ne ba ma ubbee téere ba rek, damaa ngi Suratul Ahzab, wa mraatan muminatan in wahabat nafsaha, ba aaya ba jeex. Nee na mu daal mu xam ne Yàlla jox na ko ndigal mu tuddee ko soxna mumina. Muy tur wu yéeme woo xam ne bu ñu ko doon jàngat danañ gis ne jeexital na lool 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 ci doxinu soxna si ak aw meloom, ak ni mu doon jëflanteeg ak njabootam, ak ni mu doon jëflanteeg ahlu tarbiyaam, maanaam ñi nga xam ne ñooy ñi nekkoon ci ronam, mu leen doon yar, ak doomu aadama yépp sax nag. Ndax mu'mina mooy ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla ku jigéen. Kon imaan moo ko lal, maanaam baat bi ci imaan la jóge. Te ku ne xam na ne diine li ci gën a am solo mooy imaan, ndax dara mënta sax ci diine, dara mënta wér ci diine, du jaamu Yàlla, du ihsaan, du dara lu dul bu ne imaan daf koo lal ba noppi. Te al imaanu muy tawxiid, dañuy wax ne ci xol lay nekk, làmmiñ di ko firndeel ci wax, waaye cër yi itam di ko dëggal ci jëf, ci jëf ak comportement. Loolee nag noonu la soxna si doon doxe. Moo tax bi ko suñu borom tànnalee waajur yu baax itam, tànnal ko tur wu baax, Sëñ Tuubaa tànnal ko ko ci ndigalal Yàlla. Loola bi mu ñëwee, dafa yombal lool jaar-jaar ya ak doxin wa. Lépp loo xam ne lu jigéen ju sell, saalixa jooju nga wax, ku baax, ku jigéen ku baax, nu muy mel nu nekk, teel na ko melowoo lool ci ak rawam. Maandu lool, yiw lool, fegu lool, mën a toroxlu lool ak boromam, mën a jaamu Yàlla lool, niru Sëñ Tuubaa nag ci lépp nag, ci léppam. Ba ci jëmm sax, jëmm am na ay photom yoo xam ne boo ko ne jàkk xool photom Sëñ Tuubaa bi, da nga naan kii kee, ñoom ñaar kenn lañ, niru ko ci léppam. Te loolu dëgg la, nirug deret a nga fa, waaye nirug roy ak nirug xaal, melo, ak nirug jikko ak doxiin, Tax na itam mu gën koo jël ci zahir si, te noonu it la ko jëlee ci baatin bi itam nag. Ndax doomi Sëñ Tuubaa yi moom, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi amul wuute, ñoom ñëpp a mat, ñoom ñëpp a àgg ci àgguwaay ba, ñoom ñëpp ay royukaay. Ndax noonu sëñ Moustapha Saliou di wax ne sëñ bi day wax ne sama waa kër yi ren ba déwén, maanaam 12 weer laa def ci ñoom, ku dul ñoom nag daanaka as caa laa def ci yow. Loola day wane ne kon sonn na ci ñoom. Te sa sëriñ bi yaakaar naa ne loolu sëñ bi daan wax ne li muy def ci garab, ñëpp dëkk wër ko, ñëpp di ko wër di ko siyaare, su maanaam li mbaa boog li muy def ci nit, ñëpp di ko wër di ko siyaare ak di ko jox addiye, su ko defoon ci garab itam nee na ñëpp dëkk fa di ko wër di ko siyaare. Te loola nee na loola def ko kat ni mu ko yombe ak ni mu woyofe ci moom, julli ñaari rakka moo ko gën a jafe ci moom. Te julli ñaari rakka yaakaar naa ne lu yomb sëriñ bi la. Kon soxna si bu ñu ñëwee ci ay jikkoom, jikko ya mooy jikkoy saaliha, jigéen ju baax joo xam ne nii Cheikh Mahamadul Bachir melale maamam ju baax ja nga xam ne niru woon na ko lool di soxna Jaara, yooyu rek mooy ay meloom. Te loola mooy lam wax ne soxna Jaara saaliha, saaliha la woon, afifa la woon, dayyina la woon. Gis nga afifa ji ma doon wax léegi ci soxna Mariama ñëwaat na foofu, mooy di ne ku yiw jigéen. Bu ñu nee saaliha ci jigéen nag wala ci góor saalix, daanaka sax buñ ca yemoon mu doy melal, ndax kenn du baax donte yonent nga ba weesu saalixiin, mënta nekk. Ak koo mën a doon, muy yonent, muy waliyu, muy ku mën a doon, doo baax a baax a baax a baax ba weesu saalixoon. Loolu si Abdulaat mi dégg Alxuraan moo ñu ko jàngal, ndax ba mu ne wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-saalihin, nee na foofa kenn mënu faa dugal sa bopp te kenn mënu koo ñàkk. Waaw, si Abdulaat, waaw, nee na foofa kenn mënu ko, kenn ku nekk ñun bëgg nga ñu limaale la ci ñooñu, Yàlla limaale la ci ñooñu, te kenn mënu faa dugal sa bopp. Mu ne loola nag kon yoon wañ la wax ne la soo ca jaaree ñu boole la ca ñooña, war ngaa fexee xam yoon woowa te jéem caa jaar. Loolu maanaam bi muy leeral as-saalihaat moom si Abdul Ahad ak imaan ak al amalu saalih, maanaam gëm Yàlla ak def yiw, bi mu koy leeral ci la indi woon waxtaan woowu. Te soxna Muminatu mii nag ci ñaar yooyu rek la doon dox, al imaanu sadiq wal amalu saalih, te mooy gëm Yàlla gu wér ni mu feeñee ci turam, waaye nag di jëfe nag jëf ju baax joo xam ne mooy firndeel gëm Yàlla googu. Ndax gëm Yàlla lu mu wér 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 te àndut ak jëf yiw amul njariñ. Moo tax Sëñ Blaat doon wax ne fu ngeen gisee allazina amanu ci Alxuraan rek, wa amilu saalihaati moo ca tege. Te nee na wa amilu saalihaati joo gis itam la ca tege deful lu mënee fa may sa bopp te kenn mënu koo ñàkk. Dal ci lim yu bare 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 bare. Ñoom waa kër Sëñ Tuubaa yi nag ñoom foofu lañ jaaroon. Soxna si nag ràññeeku ci lool ba niñ ko waxee rek, nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag, ginnaaw bi mu amee xam-xam bu wóor, ndax ñoom ñëpp dañ leen a jàngal, sëñ bi da leen a jàngal, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Wax na ko, nee na sama doom yi day ku topp ci seen ginnaaw duñu réer te duñu la réeral, ndax jàngal naa leen, yar naa leen, teg naa leen ci siraatal mustaqim. Loolu nag du góor ñi rek, waaye góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñëpp la. Ba tax na soxna si nekkoon borom xam-xam bu mag, nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag, waaye nekkoon itam yarkat bu mag a mag a mag a mag. Nii noonu ko sëñ Cheikh Amadou Bachir waxee rek ci maamam soxna Jaara, wax na bi mu nekkee saalixa itam da cee boole woon afifa, te mooy ko daan fegu. Fegu googu ma waxoon ci maanaam ci bi may tàmbali, muy ki nga xam ne mooy Sayyidatuna Mariama. Loolu lu am solo la ci jigéen, lu mat di insister la. Jigéen na xam ne honneur am ak sharafam mi ngi ci muy téye boppam, di même góor sax, waaye nag jigéen da cee rawati nag, ndax tagg nañ leen ci yooyu, Alxuraan tagg na leen ci, ñu baax ñi tagg nañ leen ci. Saaliha, afifa, dayyina. Dayyina mooy ku am diine. Ku am diine, nit ki bu xasee am diine rek dana rafetal digganteem ak boroomam, rafetal digganteem ak moroomam, ndax diine ja moo koy may mu ragal Yàlla. Te bu ragalee Yàlla, ragal Yàlla, al imaam Ibnul Qayyim day wax ne ñaari cat la amee, ñaari boor la amee. Benn boor bi mooy defar diggante jaam bi ak boroomam, beneen boor bi ci des di defar diggante jaam bi ak moroomam. Mu ne boor bi defar diggante jaam bi ak boroomam mooy lu ko Yàlla digal mu di ko def, lu ko Yàlla tere mu di ko bàyyi. Sëñ Tuubaa nag dolli woon na ca lu Yàlla dogal ci moom mu neex ko, te saa bu ko joxee xéewal mu sant ko.
Loolu sëñ moom ay teggin sax la ko tuggee, la ko tudde woon diggante jaam bi ak boromam. Beneen wàll gi defar diggante jaam bi ak moromam ci taqwa, ragal Yàlla, mooy xusnul xuluq. Xusnul xuluq mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy lan? Ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, mooy doomu aadama yi nga nekkal ci kaw suuf di jëflanteeg ñoom, lu ñu bari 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 du ñu génn ñetti catégorie: ki nga mag ak ki la mag ak ki tolloog yow, maanaam sa moroom. Ki nga mag, wormaal ko, wekk ko, jox ko cëram. Ki maanaam ki nga xam ne moo la féete mag yow. Ki nga mag, yërëm ko, ñeewante ko, te di ko laay biir, te def ko ni ko ndeyam def ak ni ko baayam def, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale ci naaju. Ki nga xam ne da ngeen a tolloo, muy sa moroom, def ko ne sa bopp. Mbindee fi des yépp itam ngay xool ci ñoom àqi suñu borom tabaraka wa taala. Wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindee fi yépp del xool ci ñoom àq Yàlla mi leen bind, te xam ne alxalqu kulluhum madahirul xaaliqi. Mbindee fi yépp ay seetu lañ yoo xam ne ku xool ci ñoom mën a gis Yàlla, mën a gis kàttanu Yàlla, mën a gis jëfi Yàlla, mën a gis sañ-sañu Yàlla. Soxna Moominatu nag doxin woowu la doon dox ci am diine ga, ca ragal Yàlla ga. Moo tax digganteem ak boroomam rafetoon lool. Su waree joxe farata, da koy def ci na mu ko war a defee, te ca sunna ya, nawaafil ya, ngëneel ya, lépp daaw ko sàggane. Da ci daan farlu bu baax a baax a baax. Daan ci nag toqi njabootam, di leen ci yar, di leen ci tàggat, ak moo xam njabootu deret la wala njabootu pas-pas la. Beneen xaaj ba ca des muy rafet jikko ji itam moo ko mayoon ñëpp soppoon ko, ndax nit ki saa bu rafetee jikko rek dañ koy bëgg, dañ koy ñemee jege. Sëñ bi nee na, Sëñ Tuubaa ci naaju nee na doy na texee di ci nit koo xam ne jikkoom ju ñaaw tax na ba fu mu jëm wala fu mu yendu wala fu ñu ko gisee rek du maanaam kenn du bëgg a jaxasoog moom, kenn du sawar a nekk ak moom, da nga naan siiwa tàggalikoog moom. Ndax benn làmmiñ wa rafetut, jëwkat la, yàqkatub der la, rambaaj la, rambaajkat la, wala jikko yu ñaaw yooyu nga xam ne lislaam da leen a ŋàññ. Te sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne ki yées ci nit ñi mooy ki nit ñi bàyyi, ki nit ñëpp bàyyi, kenn du jaxasoog moom ngir lan? Ittiqaa ak fuhsi, ngir ne dafa ñaaw làmmiñ wala dafa ñaaw jikko ba kenn mënta jëfandikoo ak moom, ba kenn mënta jëflante ak moom. Nee na kooku mooy ki yées ci nit ñi. Wëlbati ko waxit ne jullit dëgg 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 mooy ki nga xam ne fexe na ba bokki jullitam yépp mucc ci aw làmmiñam, ci ayu làmmiñam, mucc ci ay loxoom. Waxit ne ki gëm Yàlla dëggit nag mooy ki nga xam ne ay bokki way gëm Yàllaam wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu ko ci seen der. Al muminu ak al muslimu yépp sallallahu alayhi wasallam da koo leeral ci hadis boobu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Dama jàpp naa ne bu ñu waxtaanee soxna Mumina, loolu mooy li ci gën a am solo, mooy ñu xool jikkoom yooyu ko Yàlla joxoon, jaare ko ci Cheikhul Xadim ak maamam yu baax yooyu sëñ Fallu wax léegi, nga xam ne ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Mu tàggat boppam ci loola, tàggat ci njabootam, ñu mën a ñu xool nuñ koy mën a jàngate, jéem ci roy ba te jéem koo dëppaleeg jamono ji nga xam ne ku ne crise ci wàllu jikko am na fi bu wér a wér a wér, crise des valeurs am na. Waaye nag am gi muy am ak tasaaroo gi mu tasaaroo kat te taxul ñu sañ a wax ne pexe am amut, maanaam li ñu naan dañoo ñàkk ay référence wala ay modèle wala ay royukaay. Déedéet, soxna saa ngi nii, bi mu fi jógee léegi yàggut, ñu bari ci ñun ñii xamoon nañ ko wala gis nañ ko, ak njabootam ngi fi goo xam ñoo xam ne la nekkoon ca moom def na ko ci ñoom. Kon yaakaar naa ne royukaay am na, modèle am na. Lii des nag mooy jéem rek te bañ a yem ci yéem. Buñ ne soxna moom mi ku baax la woon, ku meloon nii la, nga naan ci kooku de moom dégg nga doomi Sëñ Tuubaa nangam da. Déedéet, da ngay fexe ba jéem a roy ci soxna Muminatu. Bu dee Sëñ Blaat mi ñu waxtaane barki démb, ni ñu wax ci moom ak dëggoom ak yërmandeem ak wóoram ak taalibeem ak fi njàmbaaram yépp, ah nga yéem ko nag, te muy lu mat a yéem, waaye nga fas yéene jéem nag, jéem. Te yooyu dafa bokk ci yi seytaane di yàqale bu murit. Sëñ Saliou, sax Saliou Mbacke daana ko wax lu bare bari, sax Saalix daana wax ne Iblis day, Sëñ Tuubaa daana wax ne Iblis naagu na ci sama ci yàqal ma ci lu bari, waaye léeg-léeg dana ko jaare ci yëkkati gi, léeg-léeg dana jaare yàq gi ci yëkkati sëñ bi. Buñ nee sëñ bi nee na nangam, wala sëñ bi mel nangam, wala doomi Sëñ Tuubaa mel nangam, nga yéem ko daan ne oh kooku day kenn mënta mel ne moom, ba tax doo ko roy. Teg cee sax teg na ke sax ne léeg-léeg sëñ bi day waare wala mu fàttalee ba xol yi tooy ba ñëpp fas yéene am yéene roy, Iblis taxaw fee, soo génne mu ne la waaw maa li ku baax ki doon wax doo ci jéem dara, nga ne ah mu ne bu ci jéem dara kat, Leer na boo ko jéemee kat doo ko man, ndax su ngeen ko manoon du ngeen ko fekk si, du ngeen ànd ak moom. Xam nga loolu ak yàq la gu rëy rëy goo xam ne Iblis a koy def, te loolu mi nga am ci jamono ji. Waaw, ñii kat kenn mënta mel na ñoom, dëgg la, kenn mënta mel na ñoom, waaye nag nee na roy leen, roy leen ba mel na ñoom mënta ne, waaye roy leen ba raw say moroom nag, nee loolu mën naa nekk. Moo tax suñu wax ci nax ju nee na saa boo gisee nit ku baax wala ñu wax la ay jikkoom, nga yéem jikko ya ba ñee ko bëgg a mel ne moom, nee na bu lay neex ngay mel ne moom, maa ngi niru ko. Nee na nooy def nga ne ko, nee na nga ne ko waare kon nan laay def ngir mel ne mu ne da nga koy roy rek, royal rek. Ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minhu ma yu'jibuk. Nga ne ko mun la ndax kat almajdu ak almakrumaat muy jikko ju baax ak tedd nga ak yiw ak yépp Yàllaa ko yor, da koy joxe, te kum ne ci yow itam nag soo ko ca royee, ku ko Yàlla jox ko ne soo ko royee da nga ko am, ndax lenn luy dox sa diggante nga am ko du fa nekk. Fa laysa ala almajdi wal makrumaat iza jita xaajibun yaxjibuk. Kon soxna si daal noonu la meloon ci ragal yàllaam, ca col ga rek di ki daan feeñ, col gi ak fegu gi, soo maanaam ragal Yàlla ak fegu gi, ndax nit bu ragalee Yàlla sàmm, bu sàmmoo fegu. Léegi rek yaa ngi tudd maanaam sëñ Seexu Buso, taawu sëñ Buso bu góor nga xam ne Yàlla dogoon na mu dëkkoo woon ak soxna Fat Sila Libaas ci ndigal sëñ Tuubaa ni nga ko waxee. Sëñ Seexu moomu dañuy misaal ak sàmmoom, xam naa la tax ndax sëñ bi moom yaakaar naa ne que muy jël lu bokk ci moom di ko dégg nenkaan kooka yaakaar naa du mbokk ga rek de, du ne rek kii de sama doomi nijaay wala nangam, déedéet, mbaa daa bokk ci Buso bi, déedéet, wala ak Mbàkke, ndax doomi nijaayam la, doomi bàjj na ma yépp, comme ni sëñ Mbàkke ma, ndax moom sëñ Mbàkke ñu bokk lépp sëñ Seexu. Waaye sàmm ga ak jikko ja moo tax mu dénkoon ko soxna si. Jàpp naa ne man loolaa tax ak leneen loo xam ne xëy na moom ñoom ñaar ñoo ko xam. Waaye sëñ Seexu moomu dañ daan wax ne maam Seex sax daa ko xam nga ñoom ñaar dañoo xaritoo woon lool, ndax dañoo bokkoon dëkk fii ci diggante Daaru Salaam ak fii ci Lasar daana fa nekk. Waaye ak sàmm moom àgg na ci saa benn bis dañ ko andil moom sëñ Seexu laax boo xam ne soow ma ca ne daal da caa am sikki sàkk. Nee na mu maanaam mu gàntal bañ ko jëfandikoo. Ñu am soxna su ko defee ne ko ah moonte man de maa ngi ko dégg nga ratte ci nag sàngam nanga wax a wax ba kii, mu ne ko waaw, waaye nag woowu nga ko ratte xamoo ba xam ndax ba muy wëtti jëfandikoo woon na, duggoon na ci toolub jàmbur ruur ca lekk ca loo xam na xëy na moom ñàkkul lu mu ci xam, waaye ginnaaw lënt am na ci moom rek ci loo xam ne mënees na ko dégg rek, mu ne ko ginnaaw loola leeru la moom ba tax nga soow mi bàyyi ko ci nga toggal ma ko, man du ma ko jëfandikoo. Te boobu mën naa am boo demee loola képp la amoon ci lu mën a dégg nga saafara mbaa lu mu xewlo, waaye sàmm ga tax na ba xam naa loolu ko niru na ci loolu booy juróom maanaam sëñ Buso bi mi nga xam ne bi mu nekkee ci tawat ji te ñu andil ko te ñu xamal ko ne ko li lay faj mooy nangamuk saaw, bañ ko andil dina lii kat dégg nga du ko laal, ndax xamul ba xam nañ ko rendee dagan naam déet. Waaw, te booba dañ ko ne lii rek moo la mën a faj. Kon sàmm nit ñu baax ñi yàgg nañoo sàmm, yàgg nañoo sàmm. Soxna si itam nag noonu la meloon, ku niru woon Sëriñ Tuubaa sàmm ga la. Sëriñ Tuubaa dama ko jëlale moom ci sàmm, ndax loolu muy nettali Cheikh Ahmadou Bassirou di ko nettali bi muy jàng xam-xam ci daara yi waajuram, tey wax ne ci daara ji gisuma fi woon kenn ku meloon ne man ci ni ma doon yittewoo xam-xam ak di mokkal ak bëgg xam-xam gi, kenn képp laa ci gisoon koo xam ne xawoon na ma ci roy, muy Balla Maam Touré moomu. Te nee na kooka am na lu ma ko royee woon, ñu ko roy mu ne mooy sàmm ga. Sëñ Bassirou ne wax gi muy wax baax googu ak jikko jooju mu rawee kooku mbokkum daaraam moomu, jubluwu ci damoo ko wala bakkoo ko wala wane boppam, waaye daf caa jublu jàngal ñu ñun, daf ñoo bëgg a xamal ne xam-xam leer la goog balay tàbbi ci xolu kiy jàng faaw ak sàmm lal ko. Waaw, sàmm moo tax mooy loolu bi muy digal maam Cerno ci kun kaati ba daf ko ne fal ilmu la yu'ta liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Wax ko ne ko waxsha al ilaha li diinihi mutaxaafidan id la yanaalu al ilma aasin mujrimu. Waaw, kon nag naa il kawaay ba nag ak yooyu ci topp. Waaw, xam-xam bala nga ko am da ngay ragal Yàlla, da ngay sori mooy Yàlla, da ngay sàmm. Moo tax mu jàngale bind boobu. Kon soxna si itam defe naa ne ci tënk daal noonu la meloon ak sàmmoom ak ragal yàllaam, ni mu doon yara itam nekk nu yéeme moom soxna moom na, ndax yarkat dëgg-dëgg day bàyyi xel axwaalu, maanaam tolluwaayu ñi muy yar, ahlu tarbiyaam da leen di bàyyi xel. Te ku ne xam na ne bari woon na ay saa bàjjan lool, waaye kenn ku nekk ci ñoom day daan na wàcc ci ni ko ulama psychologie di xamlee nit ku ne nga jàng ko, jàng psychologie am ba xam La muy bañ, la muy miin, lam nanguwut, lay jikkoom, nam mel, lépp nga xam ko. Yàlla da ko ko mayoon. Ba tax kenn ku ne ci ñoom da daan wàcc ba jëflanteeg yow ca na nga toll, ba def ci yow li mu bëgg a def ci yow ci jikko ju tedd. Sëñ Fall yaa ngi may nettali rek ne ma su masaana am ci xale yi tout tànk yi koo xam ne da ci daan day faral di génn léeg-léeg, rawatina guddi, wala mu wuti àndandoo, na mu ko daan saafara mooy day fexe ba di la fanaanoo. Day fexe ba kooku moom buy tëdd moom, buy fàtt moom, day nekk ak moom. Waaw, fan mu jege ko lool. Kooku moom xam nga dootu tala tey jóg di dem fenn, te taxoo googu muy taxoo moom, te yar taxoo yar suñu baa dina yar taxoo. Loolu ma waxoon kooku ñëwoon ne ko dama ku ma defar, mu ne ko defar damaa amatul jot. Mu dem bay dem, mu ne ko ñëwal, mu ñëw, mu ne ko waaye nag demal ci Balla Faali mu defar la, ndax moom defar naa ko. Taqoo. Kon ñoom dañ daan taqoog seeni maanaam seeni yaraale, di def ci ñoom li ne ci ñoom. Loolu yaakaar naa ne jamono yi ñu toll, yarkat yu jigéen yi, muy ñi ñuy tuddee ay bàjjen daal, yaakaar naa ne war nañoo bàyyi xel soxna moom yi ci doxinam woowa seen diggante ak saa bàjjen yi, ci di leen yar ci ca nañuy waxe, ca nañuy mooñe. Ndax wax nañ ko toujours suñu jàngale ko, am njàngaleem daana àgg ci ba ci liggéeyub kër sax bu la koy jàngal, da dépp da koy def ba génne ko ci jëfi aada, mu nekk jëfi topp. Loolu lu am solo la. Fexe ba li ngay def, lekk gi ngay lekk ak togg ga nga koy togg ak dëbb ga ngay dëbb ak lépp, mu bañ a nekk jëfi aada yi kese, waaye bu nekk jëfi topp Yàlla. Loolu yéene ji lay doon ak defin wa. Bismillahi jaag, jëfandikoo nday jor gaag, yooyu yëpp da ko daan jàngal, di def ay woy ci wolof moom soxna si, di leen ci jàngal faratay njàpp, faratay jee nga cangaay, faratay julli, bañ mokkal ko. Kon kooku daal yaakaar naa ne bu ñu koy fàttaliku ci bisam, la ci gën a am solo mooy waxtaane jikkoom yu tedd yooyu ak meloom yu barkeel yooyu, ngir mu nekk bind boo xam ne ku ko dégg tey jigéen wala sax ngay góor, rawatina jigéen ñi, ñu xam ne am nga royukaay bu mat royukaay, am nga koo xam ne donn na maamam soxna jaaratullahi ak maamam yu baax yi ci des, waaye donn na waajuram bu baax wa itam Cheikhul Xadim, ci lépp loo xam ne makaarimul axlaaq la. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli barke ci njabootam, yàggal fi soxna Barakatu. Moom itam wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, niru na soxna si, soxna si sottiku na ci moom, sottiku ci ay rakam, ba li soxna si bëggoon ak yoon wam jaaroon fa lañ teg seen tànk. Kon Yàlla leen Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi te wéral leen te taxawu leen. Fii ñu nekk di fi defee jotaay bi itam, maa ngi wax Sëñ Fallou léegi ne ko xam naa da day maanaam dañuy mottali sama yéene, ndax fii di kër soxna Maymunatu Soxra am ku fi am yéene laa, waaye Yàlla dogal yu ci bare bare ci fi xew ci ay jotaay du ma fi fekk. Kon bu ñu ma santee ma ñëw ci ndigal de seq ak yéen jotaay bi fii, loola day mel ne wenn saan la woo xam ne li ñuy wax lare doo ngay wax lare. Kon lare naa ci ñaari ñaari picc. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.